Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tewut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si ci ñaareelu waxtaan wi ñu war a am tey ci bis bi, waaye wii nag muy dellu ci tabia yi nga xam ne nit ñi dañu koy toog di xaar ngir ñu di ko waxtaane comme ni ñu ko waxee ci waxtaan yu mujj. Te nit ki xam tabiaam nag dafa baax lool ci wàllu fa muy jëm ci wàllu liggéey, wala sax fa muy jëm ci yeneen mbiri àdduna, wala sax fa muy jëm ci mbirum sëy. Loolu am na ci solo. Waaye nit ki it xam saraxam dafa baax, baaxin bu jéggi dayo, ndax waxtu wu nekk ñuy wax ne sarax lu ne lay fànq ci dundu nit ki. Léeg-léeg nit nekk ci situation boo xam ne sarax daf koy permettre mu génn ci situation boobu. Moo tax sarax baax na, rawatina nag su fekkente ne nit ki xam na sarax yi nga xam ne moom moo dëppoo ak natiiram. Parce que boo yàggee yër téere boroom xam-xam yi, da ngay gis nit ñi ci niñ leen composé dafa wuute. Ku ci nekk nature biñ la boole am na lenn loo xam ne moom la dëppool ci li nekk ci jamono. Ba ci buñ jëlee exemple ne nit ki sax buñ nee safara la, c'est-à-dire safara yi dafa am ay catégorie, nga xam ne kii souvent moo tax mu nekk safara doon nit bu tàng, kii doon safara doon nit boo xam ne dafa xaw a sedd nii. Noonu nga koy toppe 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 ba mu jeex. Yooyu nag soo ko xamee dina la permettre sa àdduna bu lépp jagutit dina am lu ci jag. Moo tax lu ma tax am naam xëy na fi société bi toll lu baree bari jaxasoo na ba kenn xamatul fi ngay teg sa tànk, waaye xam xeet yu mel noonu moom ci wàllu sarax di ko jëfandikoo baax na lool. Incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, Yàlla na Yàlla def rek loo ci déglu rek ci sarax mu jariñ la. Donc dinañu ñëw, dinañu tàmbali kon wax tabiin wala laata loolu rek ñu njëkk jaale mboolem askan wi ci njaboot yi nga xam ne xëy na ñu ngi faatu ci anam yu doy waar ci diggante bi, comme ni ñu ko waxe woon. Di ñaan Yàlla mi dara tëwul rek ñi nga xam ne xëy na dañ leen a faat ak ñi nga xam ne yeneen sabab moo leen faat ak yépp rek, yal na leen Yàlla xaare àjjana ci barke Alxuraan te dimbali ñu ba yu mel nii bañ a amati, rawatina nag béréb boo xam ne ay gone dañ fa nekk mu lakk daanaka ci seen kaw. Loolu moom daanaka du neex sax di waxaat ndax day metti lool ci xol, waaye Yàlla nañu ci Yàlla dimbali bu baax a baax ak rey yi nga xam ne moom moo fi nekk ak yu bari. Yàlla nañu Yàlla suñu borom dimbali ba mu wàññi ko fi lool. Xeetu rey yooyu moom xam naa sax du ñàkk suba dinañu ci xuus, rawatina sax ci waxtaani àjjuma yi, ndax jàpp naa ne pour ñu am saafara loolu du rek ñu teg luwaaw ko rey ñu rey la comme niñ koy waxe, waaye war nañu tabaxaat nit ñi psychologiquement, parce que man daal topp naa ko ba sonn rek, mais dama jàpp ne nit bu normal mënut rey nit. Man loolu laa jàpp ci ànd ak tayefam. Donc moo tax war nañ tabaxaat nit ñi psychologiquement, xool nag ci côté yëpp nu ñuy def ba defaraat leen, tabaxaat société bi ñu bëgg. Bu boobaa nag pour ñu def loolu dinañu introsé côté yëpp ngir mën a def loolu. Loolu xam naa dinañ ci ñëw suba joxe ci exemple yaatu incha Allah bu soobee Yàlla, parce que nit bi nga xam ne bi mu reyee nit, même pas bu ko introsé waatoon 5 secondes après bi mu ko reyee sax mu regretté ko regretté yu jéggi dayo. Donc kooku yaakaaruma ne bi mu koy def ànd na ak tayefam, donte nag rey moom kenn mënu ko maanaam def lu dul ñaawlu ko, waaye nag war nañu xool lan mooy pousser suñ société ba muy egg ci loolu, nit di rey nit ci problème mu 10 dërëm.
Nit di rey nit ci problème mu 500 000, nit di rey nit ci problème mu 50 000. Fait yooyu dañ ko war a jàngat au lieu que ñu di ko wax rek kii dañ ko war a def nangam, dañ ko war a def nangam. Loolu war nañ ko wax de, waaye nag jàngat fait yi, lan moo tax loolu di am. Tey même acte yu mel noonu mooy am, ay nit di agressé, di rey nit ndax benn somme 5000, 10 000, ay nit di rey nit ndax benn somme bu ndaw. Fait yooyu lan moo koy waral, war nañ ko jàngat. Bu amee aspect mystique, ñu xool nu ñuy def ba résoudre problème boobu. Bu fekkee tamit dafa nekk ci psychologiquement rek, ñu xool nu ñuy def tamit ba ut ci saafara. Yaakaar naa loolu dinañu dimbali ba suñu société ñu am ko niñ ko bëgg, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Loolu xëy na entre parenthèse rek la bu ñu improviser dugal ko ci diggante boobu. Boo defee nag, kon li ñuy def rek mooy ñëw ci tabia yi. Ñu njëkk rek Fatou Dieng. Bu ko defee moom Fatou moom, tabia bi mu amee nag dafa nekk naari yu mu xamee ko noonu. Moom Fatou Dieng, tabia bi mu am dafa nekk naari yu, waaye nag étoile bi mu amee nag nekk mustari. Donc moom mu nekk, boo xoolee ñi seen tabia doon safara, mu nekk cinquième position. Kon gis nga li ma doon wax sànq ne naam, ñu bari mën nañoo bokk même tabia ci safara, mais nag duñu bokk tolluwaay. Donc moom mu ngi nekk ci cinquième position, waaye rek li nga xam ne bu ko doon saraxe dina ko jariñ lu baree bari. Loolu moom weesuwut nàkka. Nàkka bu ko doon saraxe dina ko jariñ lu bari bari. Nàkka dugub bu ko tànnee bisu alxames, wala nàkka ceeb mu tànn ko bisu alxames, ñaari yëpp baax na. Bu koy def nag da koy tay, dog koy defar comme ni ñu defar nàkk rek, dina ko jariñ. Bu doon saraxe mburu lu bari it dina ko jariñ. Bu doon saraxe mbiskit lu bari dina ko jariñ. Xataa sax ba ci café gi ngay gis, bu ko doon def di ko saraxe dina ko jariñ. Mais nag bu boobaa du doon lu sedd, mu xaw a tàng rek, dina ko jariñ lu baree baree bari, incha Allah. Bu ko defee rek, li ci topp mu xam ne étoile am boobu dimanche dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures, astafurlah, astafurlah, altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi donc 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi 7 heures, bu demee dafay génn dellu si 14 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, 11 heures, bu demee dafay dellu 18 heures. Samedi kon moo ci des. Samedi 8 heures lay génn ci suba, bu demee mu ngi dellu si 15 heures. Donc ñu fàttaliku heure bi, ñu fàttali ne heure bi ñu lay wax, comme bu ñu la nee samedi mu ngi génn 8 heures, ça veut dire que mooy mën na fi def lu moins une heure de temps, c'est-à-dire mën na fi def 52 minutes wala 53 wala sax mu egg ba ci 60 minutes. Waaye ni ngay def ba nit ki dugg ci temps bi dëgg mooy da nga koy arrondir rek, wax ne mu ngi fi def une heure de temps. Une heure de temps mën na ko moyen, mais su koy moyen ay peut-être ay quelques minutes yu ndaw lay doon. Waaye kon moo ngoog, nga jàppe ko noonu, incha Allah. Heure yooyu nag boo ko xamee, loo ci tàmbali tombeek heure bi sa étoile taxaw, dina barkeel lool te Yàlla mën na dogal mu gaaw ba nga am ci la nga ci bëgg. Kon incha Allahu taala ñeemadi foofu rek, ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim, dolli ñu xoñu muñ, waaye yokk ñu courage ba ñu gën a mën a taxaw suñu réew ngir mu développé comme ni yeneen réew yi développé, ndax Yàlla jox nañu lépp luy développé am réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.